Touba Fall Business ak établissement Touba Xelkom, waa kër Serigne Saliou Mbacké électronique, ñoo leen di may seen émission Yóbbulu Koor.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين، وعلى خير خديمه بالحبل المتين، ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokk Alxaaji Njaay Xelkom moo dellu siwaat di leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ak ñaan, di ñaanal sang bu tedd ba di Sëriñ Saalihu Mbàkke, Yàlla dolli koy ngërëm ak njéggal ak i leer ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi jiitu ji, Sëriñ Seex Muntaxa Mbàkke ak Sëriñ Seex Ahmadu mu Sëriñ Saalihu ak mboolem njabootu Sëriñ Saalihu gi. Yàlla suñu borom yàggal leen fi lool te ñu wér, ba li ñu naan ci yoonu murid bi te mooy yoonu lislaam bi rek, Yàlla suñu borom àggalee leen ko, ñu yàgg naal yàgg àggale ak mbooleem kilifa diine yi ak fu ñu mën a nekk. Mu mel ni nag tey lañ dellu siwaat ci seen juróom-benneelu numéro ci fii di Xelcom TV, di leen indil seen yóbbalu koor bi nga xam ni ñu ngi ko sofoon te fas yéene ko àggale incha allah. Mu mel ni bii weesu doon nañ wax ci nit ki ni mu war a profité ci weeru koor yi, ci yu baax yi nga xam ni dana fexe ba góorgóorlu ci ba bu koor di dem dana yóbbaale yiwam woo xam ni incha allahu taala bu ko koor di fekk see ko fekk si waat rek dana mujj dajale ngëneel lu bare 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 loo xam ni képp koo xam ni deful ni moom dana ko ñëwee ëllëg yowmal xiyaam. Mu mel ni kon tey liñ bëgg a indi ci juróom-benneelu numéro bi mooy ñi nga xam ni ñoom la kafaara di war ci ñoom. Ñi kafaara di war ci ñoom, ñoom lañ bëgg a indi fii, waaye indaale nañ lan mooy kafaara tamit, ndax war nañoo xam ñan ñooy ñi nga xam ni buñ defee dara dañuy fay ba noppi kafaara, ak lan mooy kafaara nag. Loolu nag ñi ci njëkk mooy képp koo xam ni Yàlla dogal na nga xotti war may koor, maanaam bëccëgu weeru koor boo xottee war may koor, moo xam ba nga koy xotti da nga ko xotti ci lekk, wala nga xotti ko ci naan, wala nga xotti ko sax ci sëy, moo xam góor nga moo xam jigéen nga, te lan ba nga koy def moom sëy ba wala lekk nga wala naan nga yaa ko tey, kon boobaa dañuy jàpp ne yow da ngaa xotti war may koor, mooy dangaa lekk te tey ko amoo benn ngànt, naan te tey ko amoo benn ngànt, jaxasoog jigéen wala jigéen jaxasoog góor te tey ko te amoo benn ngànt, yooyu bu amee rek kafaara day daal di war. Kafaara googu nag nii dong lañ koy defee, ñett façon la, waaye nag dafa am façon boo xam ne moo jiitu te moom lañ gënal. Bi ci njëkk nag mooy nga leel 60 miskin. 60 miskin yooyu kenn ku ci ne da nga koy jox lu ko regg, da nga koy jox lu ko regg ci benn bis. 60 miskin moom ngay leel yoo xam ne kenn ku ci ne ci ñoom 60 miskin yooyu da nga koy jox mudd wala boog nga jox ko loo xam ne daal regg na ko maanaam ci journée bi. Boobu nag mooy bi nga xam ni mooy kafaara biñ gënal ci yeneen yi ci des, ndax li tax mooy boobu njariñ li day génn ci koy def waaye demaale ci yeneen moroomu jullitam. Moo tax te lislaam saa bu ñaar tesee bii ëppal njariñ société bi, bii amalul njariñ lool société bi, day jiital bi nga xam ni moo ëppal njariñ société bi. Kon nit ki nga xam ne dafa war a kafaara, bi gën ci kafaara yi mu war a def mooy mu leel 60 miskin, kenn ku ne mu jox ko lu ko regg ci benn journée. Bi ci tege yi mooy mu goreel jaam, waaye bu dee xukmu bii moom day mel ni wàcc na, ndax xukmu bii moom mënatut a am.
Ndax jaam amatu, ndax ñëpp fi mu toll nii man yëgatuma ci àdduna bi fenn foo xam ni dañuy am ay jaam. Waaye daal bu doon ba nga xam ni jamono ja ñuy jàppee ay jaam ak yu demee noonu, te jaam bi ñuy wax it mooy jaam boo xam ni dañ koo jàpp ci maanaam lislaam, waaye waxuñ jaamu nappaate. Waaye ba nga xam ne daal jamono yi fi saxaaba yi nekkoon ak taabixiin yi, nga xam ne jamono jooju jaam amoon na, nga xam ni dañ daan xeex ci benn xare ba jàpp fa ñoo xam ni ay yéefar lañ, bu ko defee daal di leen def jaam. Bu boobaa nag képp koo xam ne am na ci jaam yooyu, la war ci yow mooy boo defee lii nga xam ne mooy xotti war mooy koor, nga daal di kafaara. Kafaara mooy génne benn jaam boo xam ne yaa ko moomal sa bopp, jaam bu set wicci, daal di koy goreel ngir Yàlla. Loolu dana bokk ci yi nga xam ni mooy kafaara yi mën a wàcce nit ki nga xam ni dafa tooñ boroomam ci maanaam xotti war may koor. Juróom, maanaam ñetteel bi nga xam ne nag moom mooy ñetteelu kafaara bi mooy mu woor 60, maanaam 60 fan yu toppante. Woor 60 fan yu toppante. Képp koo xam ne Yàlla dogal na mënoo ñaar yële, kon bii moo fi sës, mooy woor 60 fan yu toppante. 60 fan yooyu nag lay tax mu doon luy valable mooy nga toppante ko comme ni ma ko waxee. Waaye boo wooroon ba ci diggante bi nga dog ko fi te tey ko amoo benn empêchement, kon boobaa da nga koy tàmbaliwaat à zéro. Kon boo xoolee boobu moo mujj sax, waaye moo gën a jafe, mooy nga woor 60 fan yoo xam ne da nga koy toppante. Lu dul nag da ngaa am empêchement, lu mel da ngaa feebar, da nga fay feebar, wala bu dee jigéen la dafay gis règle am ak yooyu, kon boobaa moom da nga ko coupé gi nga koy coupé, boobaa boo ñëwaatee da ngay sof. Waaye bu dul loolu nga xam da nga kaa dog rek ci diggante bi te amul benn gàllankoor bu tax nga war a mën a dog koor gi, kon bu boobaa maanaam da nga koy tàmbaliwaat à zéro. Bu ko defee kon yooyu mooy ñetti xeetu kafaara yi. Bi ci njëkk mooy nga leel 60 miskin, ñaareel bi mooy nga goreel jaam, ñetteel bi mooy nga woor 60 fan. Yooyu ma wax yépp nag du yàq dara ci benn fan boobu nga xam ne nag da nga kaa xotti war may koor. Boobu moom da nga koy fay ba pare. Bu dee ba ngay goreel jaam, da ngay fay benn fan boobu ba pare doo ko goreel jaam. Bu dee ba ngay maanaam leel 60 miskin it, ba tey benn fan boobu da nga koy fay ba pare doo ko leel 60 miskin. Bu dee ci beneen bi tamit, muy bi ngay woor 60 fan, da ngay woor benn fan ba pare doo ko wooraat yeneen 60 fan yi. Kon mu mel ni balaa ñu àggale li nga xam ne moo ci des, nañ dem jëliwaat suñu mbokk yooyu nga xam ne ñoom ñooy ànd ak ñun, muy Touba Fall Business ak établissement Touba Xelkom waa kër Serigne Saliou.
Xerawlu leen nu sant Soxna Jaara.
Sayar, dama jaaxle, sunu xew waa ngi nii bëgg a ñëw, aw may takkaay, aw ma ab saak, wax ma fu nu war a aw.
Sa jaaxle jeex na. Jigéen ñi nekk fii Sénégal, takkaay jëlul dem Dubaay mbaa sax nga dugg ci gaal. Sa jaaxle jeex na. Jigéen ñi nekk fii Sénégal, takkaay yu naayis yu am caaj lool, takkaay yu rafet lay jaay, dalay dolli taar. Sañseel te sangu ba set. Ku bëgg a sañse ñëwal fii, naa la wax fa mu am.
Touba Fall Business.
Kon dégg ngeen lii, jigéen ñi war lu baax, ku fa dem jëlee fa xeewal, ñëwal seet njëg yu yomb ba fa am. Jigéen ñi ñëw leen, la nekkoon Siin te nekk Dubaay seeroon ci yéen ñëw na Touba Fall te moom du ko jaay.
Ay njëg yu yomb fa am. Kii bëgg dalli coquette na dem Petersen te wër nag seen place na ko jot. Am nan place foofa, am nan benn lalu wurus fenee ca Sandaga yan fay jaaya dàq wurus. Ku bëgg yi yépp kaay fii, ñoo fi dàqi poset. Jigéen ñi seen jaaxle waa Fall biisu ñooy ñi ko jeex ba xam ko jël jaaxle gii ngeen jaaxle faj ko mu jeex. Ku bëgg saak mbaa coquette mbaa ay takkaay yu rafet, demal ca ñoom, nan la sañseel, jaay la, may la poset.
Touba Fall Business.
Daw naa ca ñoom, soxna Mbeen maa ngoogu fekk ma fa.
Jigéen ñi seen kër a ngi, nan dem ma yóbbu la fa.
Sëñ Basiiru dekkal na Poroxaan, tabax barab ba. Sëñ Basiiru siggal na Soxna Jaara, dekkal taal ba.
Salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, rawatina bokki talib yi, yéen ñi nga xamante ni yéenay bàyyi xel établissement Touba Xelkom waa kër Serigne Saliou Mbacké fa nekk di talibé bokk ci dongay tarbiya Serigne Saliou Mbacké ya, muy di leen nag ay jumtukaay yu am solo yi ngeen mën a jëfandikoo, muy matériel électronique, ventilo am na fa bu mu mën a doon, am na ci barab boobu nga xam ne mooy établissement Touba Xelkom. Am na fa itam xeetu solaire, am na fa itam fer à passer, moo xam bu mag wala bu ndaw, am na itam ay xeet yu bari ci xeet yooyu. Cuisinière am na fa, muy régulateur ak téléphone ak lépp lu ci aju. Am na itam li ñuy wax relance Yoo xamante ni 1 mètre la tàmbalee jëm 10 mètre ak 5. Yemu ca, am na téléphone fixe, am na itam tondeuse bi nga xamante ni boo bëggee watu, wat bu set ci sa yaram te doo gaañ sa bopp, am na fa ci ay xeet yu yéeme. Am na itam mixeur bi nga xamante ni képp ku bëgg a defar jus bu sell ak noo ko bëggee, mu defaral la ko ci defin woo xam ne bu yéeme la. Loolu nag mooy établissement waa kër Serigne Saliou Mbacké Touba Xelkom. Am na itam lampe chargeur, am na itam ay câble ordinateur ak lépp lu aju ci ay mbokki ordinateur, lépp loo xamante ne wàllu électronique la, am na ci barab bi nga xam ne mooy établissement Touba Xelkom waa kër Serigne Saliou Mbacké. Bu ngeen bëggee dem ci barab boobu nag, mi ngi nekk ci Dakar, rue Félix Faure, angle Moussé Diop. Seen téléphone di 77 926 54, 77 926 54, wala nga woote 76 640 40 47, 76 640 40 47. Établissement Touba Xelkom waa kër Serigne Saliou Mbacké ànd ak Serigne Lamp, da ngeen am lépp lu ngeen fa bëgg ci wàllu électronique. Ñi ngi ñaan Serigne Cheikh Mbacké mu Serigne Saliou Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ak njabootu Serigne Saliou.
Waaw, mu mel ni kon ginnaaw ba ñu jógee ci sunu mbokk yooyu doon ñu gunge ci lii di yóbbalu koor, ñu sof la nga xam ne sosoon nañ ko. Mu mel ni kon dañoo jóge woon ci fi ñuy waxee ñi war a kafaara ak nan lañ war a kafaara. Waaw, ma waxoon ko ne mooy nga leel 60 miskin ginnaaw boo wooree benn fan, wala nga goreel jaam ca ba jaam di am ginnaaw boo wooree benn fan, wala nga woor 60 fan yoo xam ne dañuy toppante, lu dul nekk dangaa am gàllankoor boo xam ne moo tee nga toppante ko. Waaye boo ko fi dogee rek te toppante woo ko, danga koy tàmbaliwaat à zéro. Kon mu mel ni liñ ciy teg rek moom mooy ñi nga xam ni buñ dogee ci weeru koor, dañuy joxe muddu booleeg fay. Maanaam ñi nga xam ne sañ nañoo dog sax ci weeru koor, waaye buñ dogee nag, buñ demee ba jógee ci la leen taxoon a dog, dañuy fay, waaye dañuy joxe mudd. Ñooñu lañuy wax. Ñooñu nag boo ko xoolee ñaar la. Ñaar mooy ñi nga xam ni dañuy boole fay, waaye dañuy boole tamit maanaam joxe mudd ci bu Yàlla dogalee mudd googu jàppande ci ñoom. Ki ci njëkk mooy koo xam ne day nàmpal. Jigéen bu Yàlla dogalee muy nàmpal doomam, ragal ni bu wooree dana manqué meew ba doom ja du am lu mu mën a lekk, maanaam du am lu mu mën a nàmpee, te Yàlla dogal na xëy na amul keneen ku ko mën a nàmpal, wala xëy na biberon yi bokkut ci moom, doomam bokkut ci doom yi nga xam ni nangu nañ ko, wala sax xëy na da koy daw, ndax biberon yi tamit wax dëgg Yàlla baaxut, ndax meew moo xam ne moom xamul fu mu jógee nga koy nàmpal xale wóorut, ñu bare naan wóorut. Kon daal bu Yàlla dogalee yow daal, yow mii nàmpal, Yàlla dogal na nga xam ni sa doom boo ko nàmpalee, boo wooree doo ko mën a nàmpal, mooy ni nga war a amee meew doo ko ni amee, te boobaa mën na koo gàllankoor te amoo beneen solution. Kon bu boobaa may nañ la nga dog ba sa doom fer nga doog a maanaam fay. Yow moomu nekk nga xam ni yow yaa am empêchement boobu, maanaam yaa am gàllankooru mën a woor ngir sa doom ji mën a nàmp. Saa bu Yàlla dogalee maanaam doom ji fer, na nga fay koor googu. Waaye jamono ji nga xam ne ñi ngay dog it, bëgg nañ moom jigéen jooju di joxe bis bu set mudd. Mudd mooy liibar rek, liibar daal bis bu set boo xamee ni wóorut mu joxe mudd moom jigéen jooju di nàmpal. Ñaareel bi mooy koo xam ni dafa ëmb. Soxna si nga xam ni moom it Yàlla dafa dogal mu ëmb, ragal li ci biir bi ni bu Yàlla dogalee mu dog wala boog mu woor, li ci biir bi mën naa am jafe-jafe. Kon moom it may nañ ko mu dog. Niki noonu bu dul sax ragalul li ci biir, waaye ci boppam la ragal. Maanaam daal moom mi ëmb daal bu ragalee ci boppam wala li nga xam ne moom la ëmb ne bu wooree mën nañoo am gàllankoor, kon bu boobaa mën naa dog moom moomu ëmb. Waaye nag moom it fan yi mu dog bëgg nañ muy joxe mudd. Tey bu Yàlla dogalee mu dem ba wasin it, na daal di fay loolu nga xam ne mooy koor gi. Kon ñaar ñii daal mooy ñi nga xam ne bu Yàlla dogalee ñu am gàllankoor ci woor, sañ nañoo dog, waaye ginnaaw buñ dogee it danañ bëgg ci ñoom ñu joxe mudd, waaye nag fay gi tamit dana war ci ñoom. Kon muy ki nga xam ni dafay nàmpal ak ki nga xam ni dafay ëmb. Ki nga xam ne nag Yàlla dogal na, wala boog ñi nga xam ni ñoom bu Yàlla dogalee ñu am gàllankoor, sañ nañoo dog, waaye nag bu boobaa danañ fay, waaye nag duñ joxe mudd. Ñi nga xam ni Buñ dogee danañ fay, waaye nag duñ joxe mudd, nga xam ni fay rek la ñuy def. Ñooñu tamit mooy ñii may waaj a wax. Bokk na ci koo xam ne dafa feebar, feebar bu oyof, lu mel ni da ngaa sibbiru, sa biiray metti, ak yeneen feebar yi nga xam daal moom dana la dal, waaye balaa yàgg rek mu kii la, maanaam mu deñ. Kooku nga xam ne ni dafa feebar, feebar yooyu may wax, kooku moom sañ naa dog kooram googu bu demee ba xam ni feebar bi mënatu koo continuer, waaye moom it day fay rek. Bu ko dogee, bu koor gi weesoo, sibbiroom boobu nga xam ne moo ko taxoon a dagg koor gi, day fay rek bis yooyu nga xam ne moom la dog. Waaye nag moom jamono ji muy dog kenn du ko joxe loo mudd. Mooy ki nga xam ne dafa feebar, feebar bu oyof boo xam ni mënu koo boole koor, waaye nag feebar la buy wér. Bokk na ci koo xam ne day tukki, tukki boo xam ne mën na 72 kilomètres, te tukki bi nekk tukki bu wàññi, maanaam mooy nekk tukki boo xam ni nekkul mooy Yàlla, te it fa muy tukki fasu faa yéenee sax maanaam 4 fan. Kooku it ba tey sañ naa dog, sañ naa dog ci tukki boobu. Moo xam tukki bu metti la, moo xam tukki ba nekkul tukki bu metti, lu mu ci mën a doon rek sañ naa dog. Waaye moom it bu dogee, fay rek lay def jour yooyu nga xam moom lay dog, moom la dog daal. Bu koor gi weesoo mu jógee ci tukki ba, na ko fay. Waaye nag jamono ji muy dog nag, kenn du ko sart ci moom ne da ngay génne dara ci mudd. Moom day fay rek, waaye du génne mudd. Waaye moom it ñu bàyyi xel ci ni moom mi tukki, bu dee comme jamono ji ak moyen transport yi, port yi ni mu yombee, bu Yàlla dogalee wóor na ko ni mën naa boole tukki beeg koor gi, na boole tukki beeg koor gi, ndax wa an tasuumu xayrun lakum moo tax. Waaw, loolu daal bu dee ci ngirum Maalik ak ngirum Saafi ak ngirum Abu Hanifa, li ñu wax mooy ki nga xam ne dafay tukki te Yàlla dogal tukki bi oyof ba Yàlla dogal mu mën koo boole koor, kooku mën naa bañ a dog bu ko neexee. Waaw, bu dee imaam kii nag Ahmadu Hanbal moom li mu wax mooy même bu dee tukki bi tukki bu oyof la sax, dog gi moo gën. Waaye bu dee ngir mi ñu sukkandikoo muy ngirum Maalik, dafa wax ni dog bi daal maanaam bañ a dog moo ko gën bu dee mën na koo boole tukki bi. Waaye lu mu ci mën a doon daal dana fay bis boobu, waaye nag mudd du ko ci war ci dog boobu nga xam ni moom la dog. Beneen bi it mooy ki nga xam ni jigéen la ju am deret, deretu mbërëg, ñu koy wax règle. Ki nga xam ni Yàlla dogal na muy woor ba ci biir gis règle am, jamono ju ko règle gi ñëwee rek, donte dog a ngi waaj a jot, maanaam sañatut a koor ci règle boobu. Moom nga xam nag Yàlla dogal na mu amee règle ci biir koor ba tax mu dog, bis yooyu nga xam ne moom la dog da koy fay. Waaye nag jamono jooju nga xam ne nag ci la dog, du génne benn mudd, kenn du ko sart ci moom muy génne mudd. Kon daal ñett ñii mooy ñi nga xam ne ñoom bu Yàlla dogalee ñu dog dañuy fay rek, waaye duñ génne mudd. Ki ci njëkk mooy ku feebar, feebar bu oyof boo xam ne mën naa wér. Ñaareel bi mooy koo xam ne dafay tukki, tukki boo xam ni tukki bu mu mën a wàññi julli la. Ñetteel bi nag mooy jigéen joo xam ni maanaam deret da koo arrivé ci weeru koor, kooku day fay rek waaye du génn mudd. Ni nga xamee ni jàll nañ ci ñaar yooyu nga xam ni ñooy ñaar yi ma wax léegi, te mooy ñiy fay boole ko di joxe mudd, ak ñi nga xam ni dañuy fay rek waaye duñ joxe mudd. Kon ñaar yooyu weesu na. Li ci des rek kon mooy ñetteel bi, te mooy ki nga xam ni day joxe mudd te du fay. Loolu nag buñ ko bëggee xam, incha Allahu taala, ci numéro bii di ñëwaat ci lañ koy xam. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Touba Fall Business ak établissement Touba Xelkom, waa kër Serigne Saliou Mbacké électronique, ñoo leen doon may seen émission Yóbbalu Koor.